Pàcc mooy de la brutalité policière à l'enfer de Rebeuss. Mu mel ni comme ni ñu koy waxee rek, gis nañu manifestation yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku lu bari. Mu mel ni ñu ci bari dañ leen di sonal lool, takku der dañ leen di sonal, waaye fa ñuy mujjee moom mooy ci Rebeuss. Baye Moussa, balaa ñoo dem ci Alaaji, ban jàngat ngay def ci Yoor Yoor li nga xam ne indi na ko tey?
Waaw, yooyu li mu indi tey dafa mel ni Hadj Mansour da ko résumé lépp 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 lépp, tënkal ñu ko tey mu la am solo. Muy sortem bi dafa ñoom daanaka dañuy planifier, calendrier la ñuy am, calendrier boo xamante ni daanaka heure bu nekk lu ñu war a wax, lan lañ li ñu bëgg a wax, parce que am nañ ay cible, xam nañ temps bi, am na ñu ñu bëgg a percer leen pour détourner seen opinion. Kon wax ji dafa ñëw ci waxtu woo xamante ne nii ñun liñ doon xaar soxla doon ko xaar ci ñoom pour ñu wax ko wala pour ñu def ko ak fi muy génn day waroo lool. Loolu mooy li El Hadj wax. Beneen mooy brutaliser bi nga xam ne dañ koy def léeg-léeg ñi nga xam ne dañ leen di teg loxo, te bu ñu génnee di ko waxal seen bopp dafay doon loo xam ne xalifa dafa metti, dafa ñaaw. Ay nit dañ ciy jógee jëlee ci ay laago yoo xam ne après du am suivi, da nga koy topp di ko réclamer wala nga koy joytu wala après nga ciy laaj sa àq sa yelleef, da nga ciy mujjee yow daanaka France du mujj fenn. Loolu nag dafa gën a bokk ci li frustré askan wi ba tax tey jii régime bii fi nekk ak régime yi ko jiitu te ay nit doon jooy ci ñu faatu woon wala ci ñoo xam ne dañ leen koo defoon te après amul benn suivi. Li ñu soxla mooy changement am, maam Khalifa, ba ëllëg képp koo xamante ni faatoon nga bakkan ci manifestation wala nga téye nit di ko dóor dóor yoo xam ne parce que li tax day manifester wala nangam te yow sant ñu la nga dóor. Loolu ay la yéwén, ay enquêtes yu leer am ci, ñu sanctionné ki nga xam ne moo ko def ba ëllëg kenn dootul xalaat yëkkati di dóor koo xamante ne ni yow dañ la armé te armé wuñ ko. Jox la benn privilège te joxuñu ko ko, te yow boo amee existence moom moo tax nga war ko jox benn worma bi wala jox ko benn gëdd wala benn dayo bi, mais au contraire loolu nga koy jéem a torturer ak di ko brutaliser ak di ko dóor ba mujj gi bu génnee ci détention boo xam ne dañ ko teg nañ ko loxo wala nga libéré ko sax, dina tëddul yàgg, du amal boppam njariñ, wala mu jaare fa sax dootul amal boppam ak ay mbokkam njariñ, parce que lu tax yaramam dafay jaare yàqu wala dundam jaare fa yàqu. Loolu moom dafa war a dakk, maam Khalifa.
Voilà, justement, c'est important. Hadj Mansour, aussi ban jàngat ngay def ci Yoor Yoor li mu xëy muy boo.